Flash Info, c'est l'affaire de Souleymane Fatou Ndaw.
Jaajëf Seydou Nourou. Tënk xibaar yi nag des koy doo rek di soxal mbirum 125 milliards yi nga xamante ni nag dañ ci daal di tudd maire bu Agnam Farba Ngom ak ki nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr. Naam, ni ki démb déglu nañ leen ci ay waxtu, waaye tey jile encore ñoom ñaar ñëpp nag dañuy jàllaat ci kanamu juge d'instruction bu pôle judiciaire financier. Moom Farba Ngom nag, bu 3 waxtu ci ngoon jotee, incha Allah rabbi, dafa fas yéene daal di jaaraat. Mais également kii di Tahirou Sarr nag moom, ni ki tey ci suba si, xam naa fi ak ay simili yu ndaw dana daal demaat fa nga xamante ni moo di ci kanamu juge d'instruction bu pôle judiciaire financier. Waaye la ca am nag mooy ñeel mbirum Farba Ngom nag, la nga xamante ni mooy soxal mbirum deniers publics, daanaka ca laaj ñu ko doon laaj nag, amul benn yoon boo xamante ni nag daanaka laaj nañu ko ko. Mu doon loo xamante ni nag jaaxal na loolu ay avocat. Waaye ak lépp lu ci mënta am nag, ñoom itamit ñoo ngay xaarandi ana fan la waan neen di mujjee gëtam jëm ci moom ak liberté provisoire bi nga xamante ni amaana bëgg nañ nag ñu daal di koy féexal. Maître Amadou Sall kenn la ci ay avocat am, ay kàddu ma ngi ni ñu teewlu ko.
Ñuy wax ne 10 weer a ngi nii biñ ko téye dugal ko kaso, tey lañ koy soog a laaj. Mu koy naqarlu nag, ñun tamit ñun ay avocat am ñu koy naqarlu. Waaye li ci am solo mooy biñ ko woowee laaj ko, woo nañ ko ci anam yu leer, lépp dal ci jàmm. Ñu laaj ko lañ koy laaj ci jàmm, mu tontu ci jàmm. Lañ ko laaj lépp, amul benn laaj buñ ko laaj boo xam ne bi ëndiwul tontu boo xam ne bi tontu bi amul lenn luñ ciy teg. Lañ ko laaj lépp, tontu bu leer naññ la ci teg. Muy wax ne lépp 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 day firndeel ne amul lenn tey loo xam ne bi mën nañ ko gàll ci ndoddam lu war a mën a tax ñu atte ko wala ñu gardewaat ko ci kaso. Ñuy wax benn lañ noon ne dafa luubal alal boo xam réew mi moo ko moom. Laaj nañ ko ba mu jeex 2 waxtu, amul benn yoon boo xam ne bi laaj nañ ko alal joo xam daf ko luubal te alal boobu réew mi mu di alal réew mi. Kon loolu dañ ko ci génnee, loolu bokk ci. Ñuy wax ne it bañ koy laaj lépp, donte ne nag wérgu yaramam néew na, tontu na. Waaye it wax dëgg neex Yàlla, juge bi it suñu toogee ba mat mu mat 30 minutes, mu gis ne wérgu yaramam ak mais yaram wi neexul, may na ko mu noppalu, may na ko it mu jël ay garabam, parce que metti woon na lool. Xam ngeen ne wérgu yaramam wàññeeku na bu baax a baax a baax, te lépp lu muy gën a toog ci biir kaso bi muy gën a wàññeeku, ndaxte fajuwul. Tey jii moom amul sax sikk sàkk ne que wérul, moo tax juge bi di ko may mu doon noppalu. Waaye loolu teewul it la mu waroon tontu yëpp mu tontu ko. Ñu jàpp ne ndegam lañ ko laaj lépp indi na ci ay tontu yu leer, indi ay firnde yu leer ne lañ koy laaj dara teguwul ci yoon. Procureur laaj na ko lu mat waxtu, président bi juge bi laaj na ko lu mat waxtu, ay tontu yu mu tontu yu tontu yu leer naññ la. Ñu jàpp ne que ci yooyu condition jot na nag, ndegam laaj nañ ko, tontu na, tontu yu leer na, ñu mën ko bàyyi négandiku pour que mu mën a faju ji ci lépp jaar ci yoon. Fi ñu nekk ni daal, loolu mooy li nga xam bëggoon nañ ko ci wax. Li ci des li ci kanam rawute ay bët. Merci.
Mu ngi noonu ñu doon teewlu ay kàddu maître Amadou Sall, bokk ci avocat yu layal Farba Ngom. Ni ngeen ko déggee, déglu nañ ko niki démb. Waaye nag li jëm ci wàllum détournement deniers publics laajuñu ko ci. Waaye ak lépp lu ci mënta am nag, tey moom Farba Ngom dina dellusiwaat ci kanamu àttekat bi. Naka noonu itamit ki nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr. Répp Sénégal niki tey ci ngoon gi bu 3 waxtu jotee foofee ca Diamniadio dina fas yéene daloon nag usine bi nga xamante ni mooy dajale, naka noonu itamit di monter li nga xamante ni moo di oto yu armée bi di jëfandikoo. Mu doon nag ndaje moo xamante ni bu neexee Yàlla njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana ko daal di teewe, daanaka sax moom moo koy daal di inauguré. Mu doon loo xamante ni nag ndam lu yaatoo yaatu la ci taarixu réew Sénégal, rawatina nag li jëm ci wàllub artu gi. Mu doon nag bataaxel boo xamante ni jëwriñ bi ñu dénk wàllub forces armées ak bu ñu dénk wàllub industrie ak commerce ñoo ko daal di boole nag biral ko ci penc mi.
Ñu wax ci nappkat yi nga xamante ni ñoo faree foofee ca Guet Ndar. Xam ngeen ni fan yi nag am na ci ñoo xamante ni dañoo réeroon seen i mbokk, mu doon nag ay mbir yoo xamante ni daanaka seen i famille nekkoon na ci ab njàqare gu méttee métti. Tey ji nag ñoo ngay sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñooñee nga xamante ni réeroon nañu ay fan a ngi nii, daanaka gis nañ leen ba ñu daal di delluwaat seen njaboot. Mu doon nag porox ndoor ca kilifa yi ñuy bàyyiloo xel bu baax a baax ñi nga xam moo di nappkat yi, su ko defee nag ñuy gën a moytandiku lépp luy jafe-jafe loo xamante ni amaan na mën na leen indi loraange ci biir li nga xamante ni moom moo di géej gi. Ñu jeexalee kook li soxal 60 plutôt ak juróom-ñetteeli édition bu session ordinaire des chefs d'État bu CEDEAO. Xam ngeen ni réew Sénégal nag moom la ñu jox lii di présidence bu commission bi. Mu doon loo xamante ni nag ndam lu yaatoo yaatu la ngir réew Sénégal, waaye itamit nekk loo xamante ni dafay gën a fësal suñu wàllub diplomatie. Réew Sénégal nag daanaka tooguwaay boobee nag, bu neexee Yàlla, ci weeru juin atum 2026 nag la war a tànn ana kan moo ko war daal di toogal foofee. Mu doon nag daanaka liggéey boo xamante ni ñu ngi koy xaarandi ci lu bare bari, lu jëm ci wàllu sécurité, lu jëm ci wàllu koom-koom ak yeneen di ponk yoo xamante ni soxal na nag état yi nga xamante ni ñoo bokk ci kuréel boobee di CEDEAO. Donc Seydou Nourou, li ma nekkoon lenn ci tënkum xibaar.
Mu ngoog, merci beaucoup Souleymane. Donc comme li nekkoon tënkum xibaar yi ci suba gi, comme ni nga ko waxee, donc ñu ngi xaarandi loolu ki nga xam ne moo war a toogal Sénégal foofu ci diwaanu CEDEAO, bien sûr sous la supervision du président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Il est 9 heures passées exactement de 41 minutes fii ci Malikia TV. Ba léegi rek di wéy yéen ci seen émission bi nga xamante ne mooy Slam. Mu mel ni rek mën nañoo wëy ànd ak yow ci li nga xamante ne mooy li yéen kaay xëytee ci suba gi. Donc léegi léegi lay nekk, incha Allah. Mu ngoog, merci beaucoup. Ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom la yéen kaay xëytee ci suba gi. Comme chaque matin, ñu daal koy tàmbali yéen kaay bi nga xamante ne mooy Le Soleil national, mi nga xamante ne daal dinay xëyee li ñu doon waxtaanee léegi, mooy présidence de la commission de la CEDEAO.
Moo ngi noonu, réew Sénégal, Seydou Nourou, fas yéene tànn ka nga xamante ni moo ko fay toggal ci weeru juin atum 2026. Waaye laata loolu nag, am na ay recommandations yoo xamante ni daanaka ñu ngi koy fésal, tukkee nag ci organisation bi, jëm ci nees lañu mën a def nag ba am dal am ci wàllu politique ci réew yi nga xamante ni nag ñoo bopp ci boobee kuréel, mais également li soxal wàllub Bénin ak Guinée Bissau, jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel ci wàllub instabilité politique. Loolee nekk na loo xamante ni amaana ñu ngi ci xaarandi nag boobee commission. Conférence des leaders itamit di artu bu baax a baax ki nga xamante ni moo jiite réew Gambie di Yaya Jammeh. Bu dee ay pexeem bu jubee, dafa bëgg daanaka réew ma mu doon ab pëccxoo nag. Lu ne mel nag duñ ko seetaan tey te duñ ko seetaan ëllëg. Leneen loo xamante ni ëttu yëlekaay bi de Le Soleil moo ñu koy xibaar seen bu baax a baax mooy lu soxal université publique yi. Daanaka nag ak faible taux de réussite nag la ñu daal di nemmeeku ci ñooñee nga xamante ni nag daanaka seen lijaasa toll na ci master. Mu doon loo xamante ni nag lu doy waar la. Leneen loo xamante ni ëttu yëlekaay bi di Le Soleil moo ñu koy xibaar mooy li soxal nag ñol-ñol bi am ci diggante Yacine Fall mi jiite wàllub yoon fii ci réew Sénégal ak ki nga xamante ni moo di ambassadrice bu France fii ci réew Sénégal, ci ay jokkalante ay mbir yoo xamante ne soxal na nag mbirum extradition bu Madiambal Diagne. Loolu moo gën a fës ci ëttu yëlekaay bi di Le Soleil. Seydou, gannaaw Le Soleil, ñu jàll ci beneen.
Ayca, mu ngoog, gannaaw.